Asalaamaaleykum internet Feeling Dakar, dal leen ak jàmm ci actu du jour. Li ci gën a fës nag, comme niñ ko gisee woon semaine passée, kii di Ngor di doomu ndey Duudu nag moo aaye ginnaaw bi ñu gisee ab vidéo lomotif bu doy waar. Dinañ ko indi tamit li nga xam ne jamono yi muy lëmbee réseaux sociaux yi, di xeetu almet yi nga xam ne si lañuy nootee ñi nga xam ne ñooy góor yi. Indil leen nag Pawlish Mbaye bi nga xam ne nag jamono yi nag am na ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ci Adamo, wax ci xew-xew bi amoon ci samedi bi fële ci kër Oumou Sow. Ñu gis benn duo bu doy waar, Mbathio ak Ndiolé Tall. Gis nañu tamit ki nga xam ne mooy Sankara Mbaye ak Sidi Diop amal ab vidéo, dinañ leen ko yaatalal ci biir actu du jour. Gisoon nag ki nga xam ne mooy Nit Dof dalaloon ko fii ci kër gi. Dinañ la indi rek ab lëf ci li nga xam ne nag moom la ñuy waxtaanee, tëjee nag li nga xam ne mooy actu du jour bi, ki nga xam ne mooy Abano Stress ak Jiba. Internet Feeling Dakar, li ma gënoon a fës ci actu du jour, ngeen taaxirlu ma faram-fàcceel leen ko.
Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Cant ak gërëm ñeel na leen yéen ñi safoo seetaan Feeling Dakar TV. Comme nuñ koy defee ay bés bu ne, actu du jour, comme nuñ ko waxee, kii di Ngor nekk ci série Adja, moom nag jamono yi ñuy wax ak yéen mooy lëmbee li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. Ginnaaw buñ ko gisee ci Duudu, ñu gisoon nag ab lomotif bu doy waar. Ñu gis bosu nag Ngor jur coow lu rëy ak ay laajte yi nga xam ne nag ñoo ngi koy samp. Gis ne nag bu Duudu bi ay gisoon nañu ay vidéo yu ko circulé ci li nga xam ne mooy TikTok bi, di wanal ne ab buzz lañ si goo wut. Ba tax na rek ñuy laajte kii di Ngor da ko def pour wut buzz bala pour jàppale ki nga xam ne mooy doomu nday Duudu. Lu ci mënti am rek, internet yi du ñu yàgg rek, bàyyi leen ngeen seetaan ab lëf rek ci li nga xam ne nag mooy boobu les vidéo lomotif bu Ngor série Adja. Ñu wax nag ci li nga xam ne moom la xale yi di jigéen ñi faral di def saa su ne suñu buggee noot nag ñi nga xam ne ñooy seen waay. Ñu gis nag ab vidéo boo xam ne depuis démb ba léegi mooy lëmbee réseaux sociaux yi, xeetum allumette yoo xam ne soo ko taalee rek def ko ci ab ndox, di nga téye ki nga xam ne nag mooy sa jëkkër bala sa nekkaale. Ba tax na internet yi rek gis nañu nag li nga xam ne mooy réaction yi, li nga xam ne mooy magie noire boobee nag gis nañ ko mu lëmbee li nga xam ne nag mooy réseaux sociaux yi, comme ni ma ko waxee. Ba tax na rek internet Feeling Dakar, comme nuñ koy faral di defaree saa su ne rek, dañ leen di bàyyiwaat rek ngeen seetaanaat boobu la vidéo. Ginnaaw nag bu ñu gisee jigéen yu bëri nag jamono yi ñuy wax ak yéen ñoo ngi koy jéem a def wala ñoo ngi jéem a contacter li nga xam ne nag mooy ndaw soosier di jaayee li nga xam ne mooy allumette boobu 7500 pour noot ñi nga xam ne nag ñuy góor ñi. Internet yi, ngeen teewlu boobu la vidéo, ñu ñëwaat ak yéen.
Set yëpp ngeen war a taalandoo. Donc vous faites le vœu et tout ça qu'on vous dira sur WhatsApp. Donc vous allumez en même temps comme ça, bien allumé. Vous allumez ça comme ça et vous mettez dans l'eau. Là, j'ai mis un verre d'eau et vous mettez ça à l'intérieur. Ça set yëpp ngeen war a taalandoo.
Ñu dem nag ci Pawlish Mbaye, ñu xamee ko moom tamit dàggasante ak xarabaate. Ñu gis nag kii di Adamo, ay bés ñu génn lu ko si jotoon fekk ci lomotifu Duudu. Ñu gis ab plainte nag bu ñu jëmale si Adamo, ginnaaw nag bi Mo Gates ak ñu mu àndal fas yéene saisir ab avocat bu nekk fële ci Paris pour nag tëjlu wala delloo si ki nga xam ne nag mooy Adamo fii ci réew mi. Kii di nag Pawlish Mbaye, comme lu mu koy faral di defee saa su nekk, moom nag def na ab vidéo di xamleel nag kii di Adamo lii yëpp waxoon na ko ci ab live bi nga xam ne nag sekkoon nañ ko ñoom ñaar. Xewi lay bañ, xew boobu nag la ragal nag mu dab ki nga xam ne mooy Adamo, ginnaaw nag bu ñu gisee jafe-jafe yi nga xam ne nag jur na jëmale ci li nga xam ne nag mooy plainte bi ñu nar a def ci kawam. Internet yi, ñu bàyyi leen ak Pawlish Mbaye, ñu ñëwaat ci li nga xam ne nag mooy fii ci plateau bi.
Dëkkee ci lu bon, di jëf ci lu bon. Adamo, li ñu waxoon naa ak suñu direct ba axura kenn du ko wane sutura jàngu nit da koy sàng. Xam naa da nga laal wàlliwu, waaye ni nga dogoo ni bàyyi nga te ginnaaw Yàlla jour boo bàyyee ay saaga wane awru jàmm nay xewee. Te boo xewee Adamo, boo xewee di nga am la métte, parce que yow.
Tooñ ma la parce que ay xarit lañ, mais boo xewee Adamo, yow di nga gën a ñaaw de, parce que xew yi da lay ngacc, xew yi da lay ngacc, xew yi da ngay mel ne ko jabet. Loo laal du baax, foo jublu du baax, loo soo añee sax añ bi du rees, parce que xewee metti ni nga xewee moment bi te ay saaga la ko xew, te saaga ko bu xewee te la xewee. Te Adamo gëm naa ne incha Allah kaay awuma ci waxi dof yi may wax, kaay awuma, xam naa te mën ngaa jàng awuma ci waxi dof, indil ma Viviane xewi woo tuuti waaye.
Viviane xewi woo, Viviane xewi woo, yaay ki xew a xew.
Li tax Viviane du xewi, il est attirant, il est mignon, te Viviane may na ma 2 millions, moo tax ma choquant, énervé.
Ngénte bu rëy la ñu nemmeeku woon fële fi nga xam ne nag mooy soxna Oumou Sow, doomam bi di Abi Diallo nag, Abi Dia, Abi nag Dia amoon ab tu tànk ñu ko ngénte. Ñu gis nag boobu de ngénte bu riche. Si ginnaaw ngénte bi nag gis nañ fi ñi nga xam ne nag ñooy naataango Oumou Sow yi nga xam ne defoon nañu ab déplacement bu rëy ñëw foofule. Ba tax na rek ñu gis fa nag ab taasu bu saf sàpp si digganteeg Njoletaal Mbaaco ak ñi nga xam ne nag ñoo ngi fa nekkoon di ay nawle Oumou Sow. Internet yi, ñu bàyyi leen rek ngeen dundaat quelques vidéos rek li nga xam ne moom la ñu jëlee ci boobu leen ngénte. Xew-xew bu ñuy waajal ki nga xam ne nag mooy Sankara Mbaye ak Sidi Diop, ñoo ngi waajal lu rëy fi nga xam ne nag mooy ci réew mi ak bitim réew. Ba tax na rek ñoom ñaar nag def nañu def ab annonce jëmale ci date bi nga xam ne ci lañu nar a amal ab xew-xew. Internet yi duñu yàgg rek ñu bàyyi leen ak vidéo boobu diggante Sidi Diop ak ki nga xam ne nag mooy Sankara Mbaye.
Maa demul benn hôtel, sa kër laa ñëw.
Loolu sama data.
Dama nga ni.
Ma ne date boobu sama data.
Kon nag ku ci jàpp weneen date.
Ah.
Waaw da.
Ginnaaw buñ ko dalalee fii ci Feeling Dakar TV, Mor Talla Gueye, ñëpp xamee ko ci Nit Doff, di ab rappeur artiste, mais jege lool ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Ñu mën a xaarandi rek ci ay révélation yu mu génnee, ab duo bu muy def ci diggante ki nga xam ne nag mooy Canabasse ak li nga xam ne nag ñëpp njott nañu mënul ne si digganteem Dip. Buñ ko laajee nag, nee na loolu tamit mun na war a mun a nekk. Ba tax na rek internet yi dañ ci jël ab say tuuti rek jébbal leen ko, ñu teewlu rek ki nga xam ne nag mooy Nit Doff.
Nit Doff featuring Canabasse.
Loolu léegi mu am loolu noonu demande nationale la, demande internationale la. Bass mon négro, yaa ma gën a xam, question de date la, question de emploi du temps yu daje, moom mu nekk si, man mu nekk si les, mais là on fera plus que ça, on va collaborer, def benn album de quelques titres et on fera plaisir à nos fans.
Nit Doff featuring Dip Doundou Guiss.
Why not? Why not? Mais mën na nekk lu ma nekk la si life. Il faut ñu jàll ci yenn Détails yi bis mun ci jàllee lu mel lu bari mën na nekk.
Dafa war a nekk.
Moom ak yeneen gars yëpp quoi.
Ok.
Ni ngeen ko gisee rek, Nit Doff ngeen amoon noonu, ngeen demaat fi nga xam ne nag mooy Feeling Dakar TV, seetaan intégralité bi, am li nga xam ne nag mooy yeneen révélation yu mu def si ki nga xam ne nag mooy Mati Trois Pommes ak ki nga xam ne mooy Adji Raby Sarr. Ginnaaw bu ñu ko gisee woon nag mu def ab vidéo di snap di gaarawaale ki nga xam ne mooy leader am Ousmane Sonko. Ñu wax nag si Jiba bi nga xam ne nag son bu mujj bi am na succès boo xam ne jéggi na dayoo. Ba tax na rek jamono yi nag ab maanaam ab variété musicale la ñuy nemmeeku. Ba tax na rek du ñu yàgg dara may leen vidéo bi nga xam ne dañ koy seetaan, sa yaram di daw si diggante ay jigéen yi nga xam ne sekkoon nañ ko, yor li nga xam ne mooy ay matuwaay traditionnel di ko def ak dio boobee. Ñu déglu rek li nga xam ne mooy boobule vidéo, seetaan ko, ñëwaat yeggale li nga xam ne mooy acte du jour.
Fu ko dul foogee, foo ko dul xalaatee,
Wax ci Abdoulaye Diop Khass, ginnaaw buñ ko dalalee fii fi nga xam ne nag mooy Feeling Dakar TV, ñu gisoon ab révélation yu mu defoon jëmale ko ci Fambaye. Ginnaaw bu ñu gisee woon nag boobule vidéo bu mu njëkkoon def ci soxna soosé amee feebar bu métti, coow li bëri woon lool ci moom. Ginnaaw mu ñuy xamleel nag kii di Fambaye mu ngi am tan, ba tax na rek dina am ay bés yi nga xam ne dinañu ko jagleel ñu indi Fambaye won leen ko ci anam yi nga xam ne nag dinañ ko mun a xool. Ba tax na rek moom nag yëkkati na ay kàddu jëmale ci ñi nga xam ne ñooy sëriñ moroom sëriñ yi nga xam ne dañ koy sànni xeex ci li nga xam ne mooy internet yi. Ba tax na rek moom moo ngi xam ne moom du leen seetaan, du leen tax sóoraale. Internet Feeling Dakar dañ leen di bàyyi rek ñu jagleel leen ab extrait bi nga xam ne amoon nañ ko woon, dalaloon nañ ko fii ci fi nga xam ne mooy Feeling Dakar TV.
Waaw, ba nga ne ay mbokki marabum rek la wax ji jeex. Xam nga tey nit ki, sama benn xaritu kilifa dañuy waxtaan, mu wax ma wax bu am solo. Dama ne sëñ bi, garab bi amul xob kenn du ko xaaj, garab bi am xob rek la ñuy xaaj. Te tey boo yoroon sa oto léegi léegi, dawal ba nga nekk ci kanam, dawal ba ci digg tali bi freiné, dootoo am jàmm ndax yi klaxon mënul ñàkk. Côté boobu man amul lu ma déranger ci benn côté, dama ciy sant Yàlla au contraire, parce que nit ku nekk ñaan nga Yàlla ci li nga nekk ñu la ciy tudd. Bu ma leen seetaan sax, Yàlla seetaan na ko. Ayca waaw, Fambaye macha Allah, maa ngi koy nuyu au passage. Moom li ma booleeg moom ñëpp xam nañ ko. Xam nga bi may contacter du tey, yàgg na, Yàlla seede na ko. Ba bi ma Waly di woo, ma dem di ko dimbali te Yàlla rek tax, te Yàlla kese kese tax. Waaye dama jàpp ni boo gisee maa ngi dem di faji Fambaye nii may waxee yow, mais man maa d'accordatul sax écran jël ko. Xam nga lan moo tax? Tey bu xaas demoon léegi nga ñëw jël ko ak écran, suba da ngay gis ku ci toog war a ñaanal Fambaye wér de déedéet, mais pour ñoom contre bi ñuy wala li ñuy wax déedéet, mais nañu xool xale bu jigéen bi feebar. Man yéene ji ma am ci moom mooy mu jug.
Ñu jàll ba tey rek ci li nga xam ne mooy acte du jour. Fatou Lawbe, ñu gis ko nag ci anniversaire u Bamba Fall, mu def li nga xam ne nag mooy showam comme nuñ koy faral di defee rek baaxu. Waaye Lawbe lëmbal na fa lëmbal yu am solo, ba tax na rek internet Feeling Dakar dañ leen di bàyyi rek ngeen dundaat li nga xam ne mooy ambiance bu amoon ci li nga xam ne nag mooy spécial Ngoyaan bu ñu nemmeeku woon ci bésu Bamba Fall fële ci Médina. Ñun ñu bàyyi leen ngeen teewlu vidéo Fatou Lawbe boobee. Wax ci le tigre de Fass, Gris Bordeaux, ñu xam ko nag ci li nga xam ne ab taalibe ndongo bi nga xam ne nag jot na jàng alxuraan, di ab taalibe cheikh bu mag, ñu ràññee ko ci li nga xam ne mooy tarixa cheikh. Ba tax na rek dañ leen di bàyyi rek ngeen découvrir beneen facette bi nga xam ne gis nañ ko ci Gris Bordeaux, ginnaaw nag buñ ko teewloo ci ab vidéo muy tagg ki nga xam ne nag mooy yonente bi ak yëkkati nag ay woyu tijaan yi nga xam ne jotoon nañ ko bëral biir foofu noonu ñu ko fekk. Ba tax na rek dañ leen di bàyyi internet yi rek ngeen teewlu boobu la vidéo.
Non, defal ndànk mbër, sànq dama laa dégg nga ne yaa Cheikhana, àggaleel.
Yaa Cheikhana Ahmad Tijani.
Waaw.
Maljana.
Waaw.
Hada zamanu zaman.
Waaw.
Hada jumlatana fi kulli yawmin.
Bima naxshaahu wa yaxshaana. Anta nuurul uyuuni, anta sallallahu alayhi wa sallam, anta ruuxul qulubi.
Nabi yaay imam.
Galas bi anta nuurul uyuuni, anta al amaani, anta ruuxul qulubi, anta al
Mustafa wa jalla alun wa haybatun wa waqaarun wa bahaa'un wa rifaatun waxtu.
wa sallam
Internet Feeling Dakar, li lañ leen indiloon ci actu du jour. Ñu bàyyi leen rek ak bonus yi nga xam ne dañ koy faral di def ci biir actu bi, ab briquet. Ginnaaw bu ñu ko gisee ci almet bi, ngeen teewlu vidéo bi ak bonus nag bu ñu jëlee fële ci Touba Mbacké, ginnaaw bi borom daaru dem demee seeti ki nga xam ne mooy xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum sama gars yi, man la Pape Sidi. Li ngeen gis nii nag benn briquet la. Briquet bi nag, ndéem jànq yi ut nan almet, ñun dañuy ut suñu briquet nag. Waaw, c'est la riposte quoi, on fait avec les moyens de bord. Briquet bi maa ngi koy jaayee 4000 francs, moo gën a yomb almet gi. Te briquet bi day tàkk nii, nii ngay def, da ngay bës rek mu tàkk. Ku la almet nga briquet waay.
Dakar di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'info.